Aïssatou.
Oui.
Bijou. Ex.
Waaw.
Dama am ñaari invité yu doog a yegg si. Invité yoo xam ne dañu fan Djibril. Dañu fan Djibril, dañu fan Djibril Diop.
Waaw, duñ ñu wàññil musique bi fii.
Voilà. Alors kooku Yacine maquilleuse moo nekkoon foofu di def lu ko neex.
Waaye seenu ma Yacine foofu.
Ñu wane ko. Léegi sama ñaari invité yi nag.
Waaw.
Kenn ki ex ay dex le fan ba tuddee boppam ex.
Ndeysaan.
Keneen ki dafa fan Bijou ba tuddee boppam Bijou.
Ndeysaan.
Alors on les découvre tout de suite. Ana sama ñaari invité yi.
Ah.
Cëm sama coiffure waay.
Bijou.
Waa lii lan la nii?
Waa na nga def Bijou?
Maa ngi fi rek.
Namm naa la.
Maa ngi nii, yow nag?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, gis nga sama coiffure bi?
Yee, toj nga fi.
Rafet na de.
Waaye ku la coiffé?
Waa, xanaa xaw ma nu mu tudd sax, dama fàtte tur bi.
Musique bi wàññi leen ko.
Moom
Xanaa musique bi ngay dégg dérangé wu la.
Non, dérangé wu ma, boo leen ko yokkoon sax ma fekk. Maa xaw a sonn nag ndax fi ma jógee daa sore.
Yow foo jógee?
Man maa nga jógee ba Naayaan.
Ndaayaan.
Waaw.
Waaye yow déggoo ni xale ba demoon géeju Ndaayaan kooku dañu ko faa def lu garaaw.
Xale ba man la woon.
Ah, yow fan nga génnee?
Ah, man xanaa ci biir àll Ndaayaan laa nekkoon, làqatu fa rek.
Man ma foog ni ki nekkoon nga Ndaayaan moom xale boobu après gaynde yi ak segg yi ak ñi nekkoon ci àll bi ñoo ko lekk.
Déedéet, kenn lekk ko, maa ngi nii, man la.
Ah, yow mii commencé ngaa ëppal de léegi kon.
Man nag, man maay xale bu yaru bi. Man duma xale boobu
Ah
Ah, Kumba amul ndey.
nga xam ne buñ ko yónnee mu bañ de.
ah, yow xale bu yaru bi nga.
Waaw.
Waa léegi kon xale léegi bu fekkee buñ ko yónnee day bañ, après moom du am lu baax.
Du am lu baax ba muñ ko yónnee mu bañ moom.
Ah
Xanaa lu bon rek lay am.
ah
Waaye man mi saañ ma yónnee ma dem, moo tax ma màgg ba tey nag.
ah.
Waaye màggetuma nag, damaa màgg rek, moo tax du ma màgget mukk mukk.
Kon da nga bëgg a wax ni xale bu fekkee dafay dem yónneent après dafay màgg.
Ah, xale buy dem yónnent moom day màgg rafet, waaye du màgget nag moom.
Ah
Day xubi daas.
ah, mais xale bu dul dem yónneent après moom léegi dafay xobi daas teel a màgget.
Day xubi daas
Day xubi daas, teel a màgget, ndigg li di metti, tànk yi di metti, loxo yi di metti. Waaye man moom sama dara mettiwul, maa ngi nii.
Kii kañ mooy feebar bi fi femme bi doon wax.
Fuñ ma yónni ma dem te damaa yaru.
D'accord.
Waaw, du ma dugg lu sama yoon nekkul.
Waa yow ma defee ni yow léegi yow da nga mel ni comme sénégalais yi nu ñu mel, seen làmmiñ yi rëy di wax lu leen leerul, yow meloo noonu.
Ii, man de moom lu ma fekkewul bokkuma ca. Waaw.
Fekkee la ci boole.
Man daal moom lu sama yoon nekkul rek ma jaar nee, moom mu jaar nii.
D'accord. Waa yow rek yaay ànd.
Man de am na ku ma àndaloon, waaye sax xaw ma nu mu jaar.
Gisoo ko.
Wil ex.
Mo waa lii lan la nii? Moo yow mii, yow waxoon naa la nga peñewu balaa ngaa génn.
Ah bon? Peñewuma mo. Ah bon? Ah oui, c'est vrai.
Moo yow mënoo woon defar sa bopp bi, xam nga ni ci télé bi lañ lay wone, nii rek ngay def.
Bah c'est que man maay Pape Cheikh quoi, lu ma neex lay def quoi, xam nga rek man xoolal, maa ngi nii mun naa fecc Michael Jackson, xoolal man lépp laa mun def. Ah xoolal, man mun naa grand écart. Ah xoolal, xoolal man maay xale boobu nga xam ne nii man fuñ ma yónni man xoolal damay bañ laa wax. Ah waaw, ma xoolal, xoolal damay périer laa wax di xoolal man lu ma neex laay def. Ah waaw.
Kon yow yaay Pape Cheikh nii.
Waaw, man maay Pape Cheikh.
Ak bandi bandi bi Pape Cheikh, li nga coiffé amul fenn. Yaa ngi mel ni ku ñu électrocuté.
Man mii maay Pape Cheikh. Ah
Yaa ngi mel ni ku ñu électrocuté.
non, c'est que xam nga rek man quoi, man xoolal man dama xawoon tente sama karaw bi quoi, ma ne coiffeur bi mu defar ma ko, xam nga genre Michael Jackson yooyu quoi, moo tax mu xaw a flambé nii quoi.
blanc.
Gis nga, xoolal, xoolal, gis nga bu may bouger sama
Flambé nga moom.
Dafa raté.
bopp bi day flambé quoi, gis nga, xoolal, voilà. Et xoolal.
Mais yow dégg naa da nga fan Aïssatou Diop Fall ah.
Aïssatou Diop Fall mooy kan?
Mooy kii nii jàkkaarloog yow, nobuloo ko.
Non mais gel bi xoolal dafa nice. Ah xoolal, boy, xoolal après nga jox ma sa number call.
Gis nga ko dafa.
Ah xoolal ma woo la man.
Sans problème.
Ah waaw.
Waa léegi xale bu jigéen bi nga àndal salal la.
Kan kii?
Waaw.
Ba dama ko fekk ci biir àll bi quoi, xam nga rek mu toog foofu quoi, nekk moom kese quoi, ma ne ko kañ dem si xam nga sama émission bi quoi.
Waaw.
Waaw, léegi nag moo tax ma invité ko quoi, xam nga rek waaye.
Ok, léegi bëgg nga fecc sabar.
Bon, man nag xam nga sabar yooyu miinu ma ko, mais tegal ma essayé, xam nga rek.
Ñu teg nga essayé rek.
Ah.
Léegi taxawal ma tëggal la sabar en direct.
Bon, c'est direct, en direct direct wala direct différé?
Direct, en direct, en direct. Tëggkat boo xamante ni artiste boo xam ni xoola Thiès lay jógee ñëw ba Dakar uniquement pour yow.
Ah bon?
Kuy jege Thiès, xam nga Dame Sène?
Oh, Dame Sène, waa léeg-léeg ma dégg ko quoi, xam nga rek kooku loxo bi dafa gaaw quoi.
Loxo bee gaaw.
Waaw.
Waa léegi sa gel bi nga àndal, est-ce que moom mën na fecc?
Ba xanaa nga laaj ko ko.
Xale bu jigéen bi,
Naam.
Bijou la tudd waay.
yow mën nga fecca Bijou?
Man mun naa fecc kay.
Mën nga fecc sabar?
Boo ma tegalee rek ma fecc.
Waa kon baax na ayca. Kon ñu woo Dame Sène mu ñëw defal leen lu baax.
Waaw.
Waaw waaw, ndaanaan laa ngoog. Mën a kebetu di artiste bu mag aussi, indi ay sabaram en direct. Ni lañ leen di yeewee saa yu ñu xëyee ah ci Télévision Futurs Médias. Yeewu leen a ngoog. Balaa ñu leen di présenter Patricia Aïssatou Diop Fall, gis nga ah defe naa yëf yaa ngi.
Kay.
Et puis rappeler encore toute la journée l'information dafa am place bu baax ci Télévision Futur Média.
Waaw, place bu mag.
Voilà ah.
Place bu mag, mais sa plateau bi neex na. Man léegi moom chaque matin daal fi laay ñëw.
Ah,
Waaw, chaque matin daal.
Déet, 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 déet.
Non, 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 chaque matin damay ñëw.
tu promets?
Non, non, je promets, chaque matin là
Tu promets?
Na
vraiment trop bon.
Léegi dama lay may, dama lay permettre, dama lay bàyyi. Kon comme da nga bëgg a ñëw chaque matin, nga jël appel bi mujj.
Waaw. Waaw. Waaw, d'accord.
Fi mu ne nii téléphone bu ñu jël rek na nga ko may 25 000.
D'accord, mais man mi koy jël nag lu may am man?
Yow doo am dara. Yow di nga am primeur ñëw ci émission bi, voilà.
D'accord, merci. Kon c'est du win-win. Ok, je suis d'accord.
Voilà. Aïcha, jéem a la xool ku nekk ci téléphone bi, Aïcha.
Allo, ku nekk ci téléphone bi?
Ñu jël ki nekk ci
Ci ligne bi.
Allo, xaaral defaat ko.
ligne bi.
Ah non, loolu la xew.
Waaw, léegi da nga naan dañuy jël ki nekk ci ligne bi.
Bi ku nekk ci ligne bi?
Allo.
Allo.
Aïssatou.
Oui, kookan la?
Man la Rose Charlotte.
Waaw, Rose Charlotte, sa tur bi neex na de, yaa ngi mel ne gâteau yooyu.
Ne ko mu wàññi télé.
Charlotte boobu, gâteau bu neex boobu. Est-ce que noonu nga mel yow?
Charlotte.
Charlotte à la fraise. Ah, Charlotte, Charlotte wàññi, Charlotte doo wàññi tuuti sa volume rajo ñu mën a déggante man ak yow, defante lu baax.
Waaw, mooy dëgg de. Ah
Ah, si sunu mbeeraay bu toj bii.
Waaw, wàññi naa ko.
waaw.
Waaw. Waaw, Charlotte, foo nekk yow?
Man maa ngi dëkkee Kër Massar.
Ah, Kër Massar, sama rakk fa lay sëy.
Kër Massar.
Maa ngi nuyu waa Kër Massar yëpp yëpp. Léegi tey yow lan nga am envie togg añ? Loolu laa bëgg a xam. Looy togg añ tey?
Tey moom ceebu ginaar bu am soos.
Mais ginaar bi di nga ko piqué?
Marto bi
Di nga ko piqué wala di nga piqué ginaar bi?
marto bi jóg na.
Waaw, te ba mu très bien.
Noo koy piqué wee? Waaw, noo koy piqué wee yow ginaar bi?
Naa jënd sama jinjeer, samay poobar laaj,
Waaw, ak? Waaw.
Aïssatou, yow kii da nga bëgg mu tàngal la,
Aïssatou,
noqal ba mu saf.
jàngal la togg.
te nga maye 25 000 rek ñu avancé.
Non, mayoo ma 25 000, du yomb noonu.
Waaw.
Léegi est-ce que dina am kii, dina am ay saucisson ci décor bi, dina am ay saucisson yooyu?
Waaw, yëpp nen ak saucisson tout
Nen.
Tout.
lépp loo ci xalaat rek dina am.
Waaw, léegi xam nga ce qu'on fait, parce que damay bañ buuba laa bañ mu pirate ma te buuba nga fay sa téléphone, tu es en direct.
Waaw.
Léegi kon Charlotte, ce qu'on fait mooy léegi yow dama lay may 25 000. Léegi sa numéro téléphone da nga koy bàyyi foofu, ndax man amaguma fenn fu ma añee. Comme ça su ma paree ma woo la rek, ndax pàccoo la daal.
Waaw. Waaw.
Dégg nga, xam nga nu mu demee fii Sénégal la, xam nga nu mu demee. Ñoo far.
Bañal de, bañal de, bañal de.
Rose, am nga 5000.
Voilà.
Amul problème.
Merci, bonne journée.
Au revoir. Voilà, léegi kon ñu tàngal tuuti ak sama ñaari invité yi, ñu tàngal ak ki nga xamante ni moo di Dame Sène.